Parti na amoon parti politique, am coalition, am intercoalition.
Surtout
Nit ku nekk yaay xool li la mbir mi amee. Xam nga tey gars yi dañoo nekk parti au pouvoir, ñii yaakaar ne buñ leen tabb moo tax ñu dem, mais du question frustré de, da ngaa jàpp ne yow duñ la boole ci ñii tabb. Loolu nag boo ko teelee xam wala beneen bi mooy affaire bi ni mu bettee, yéex a waxtaan bi moo déranger ñu bari, parce que dañoo jàpp ne xamuñ fu gaa yi jëm wala yooyu. Mais waxtaan bi mu waree am la am. Am na ñoo xam ne buñ teeloon a xam dëgg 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 li nga xam ne maanaam moom la Pastef indi, doonu doon seen cas. Gis nga man bi ma doon waxtaan.
Kon nga yéen wóoruwu leen leen day ñëwaat ba tey.
Déedéet, xam nga man démb bi may waxtaan ak coalition ñun ñëpp, bi may waxtaan am na ci ñoo xam ne compréhension bi ñu am ci mbir mi ak ñeneen bi ñu ci am. Après bi ki nekkoon ñaar ñi demoon ci réunion bi ñu taxawee leeralaat. Mais kon am na ñoo xam ne dañ ne carrément liñ foogoon, dañ ne sax man maa ne woon nangam ak nangam, la ma waxoon jóge naa ci parce que damaa yaakaaroon ne nii ak nii la. Xam nga kon loolu mooy waxtaan. Te dafa am ñoo xam ne xam nga li indi loolu nag yow mooy yaa moom sa parti wala yaa moom sa mouvement. Nit ñi dañu war a nawloo seen mouvement yi ñuy nekk wala seen parti. Yow da ngay ñëw mel ni ñu yor say surga rek ak yooyu. Soo yeggoon exposé ne leen ah lii de laa fa jëlee, nangam moo fa, mais yow Moussa Diop warut a taxaw ci jataay bi génn rek daal démissionné. Loolu rek déjà manque de sérieux dafa am. Génn rek ne damay demal sama bopp.
Non, démissionné wul Saa Wolof.
Non, non, wax na damay dem.
loolu Non, démissionné wul.
Démissionné wul.
Waaye dafay dem ak liste boppam.
dem ak sa liste bopp.
Waaye.
Dama loolu laa wax, dama ne.
Maanaam dafa beru daal.
Fa may waxee mooy bi mu génnee. Loolu dafa waroon a jël benn fan. Comme tey nii.
Ah mais bon, tey dafa war a assumer nag.
Waaw, non, déedéet.
Ay démissionné naa di fii avec
Non, nee dafa war a jël benn fan maanaam daal.
Non, comme Émile waxuma rafetal de, waxuma rafetal de.
Maanaam moom beru si dafa war a bàyyi Ah, luy loolu.
Waxuma rafetal.
Génnul.
Déglu ma bu baax, waxuma rafetal.
Non daal maanaam bu doon
Waaw, déglu ma, déedéet, waxuma rafetal. Maanaam nawloo sa waa mouvement wala sa waa parti laay wax. Kooku bu yoroon parti, bu fekkoon yor na parti laa wax de, parti bu tax ñuy wax parti, wala mouvement bu tax ñu moo tax nga xam ne parti Ndiaga Ndiaye la yor wala mouvement Ndiaga Ndiaye. Mouvement ay nit yu am fulla comme moom, waxuma ay mouvement yu benn waaye taxaw ne gëm sa bopp, ñi ci des gëm ko de. Maanaam ñëpp ña fa nekk nawlonte, da ngay ñëw teg problème bi ne lii laa fa jóge, comme ni nga xam ne noonu la Ibnu Arabi Saw def.
Mu génn rek nga bëgg a def mouvement Ndiaga Ndiaye.
Déedéet, non, dama ne bu fekkee ne mouvement Ndiaga Ndiaye la, al toppee la, ñi ci des ay al toppee la, bu la neexee jël décision ci seen tur. Mais bu fekkee ne mouvement bu yoon la dëggantaan, maa ne war ngaa xam li may wax. Da ngay ñëw ne ah fii de damaa demoon réunion, lii ak lii la Ousmane Sonko wax, bi mu waxee diw wax na lii, diw wax na lii, comme ni nga xam ne noonu la ñu ko kee coalition ñun ñëpp, waa ji ñëw tegal ñu ko démb. Xam nga muy Kebe tegal ñu la fa xew yëpp. Après gars yi waxtaan, président bi toog waxtaan, doyen Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen ñëpp waxtaan. Mais bi nit ñi dégloo, kenn ku nekk wax sa xalaat, am na ñoo xam ne dañ ne man barki démb position bi laa amoon, mais li nga ma wax nii kon gis naa ne Pastef li ko daloon mooy tax, mais kon lii ba tey kon àndu nawla la. Xam nga kon loolu nit ñee wax. Te amaana sax man noon naa am président ba xalaat leneen, mais loolu bu amoon kon ma ne waaw, mais diggante bi temps bi may ko fi. Nañu respecté, maanaam nit ñi nañu respecté parti yi ñu nekk. Sa njaboot sax, baay ak doom sax, boo nekk ak say doom sa kër yaa leen yilif, mais da ngaa war di waxtaan. Loolu la yonent bi digle. Mais li Maître Moussa Diop taxawee da lay wóor ne soit yorut mbooloo, wala bu yoree mbooloo it mbooloo mi ay xusma ñàpp lañ. Ah, xool jàngatal rek. Président.
Saa mën nga tooñ nag. Yaa kiy jël yoonu
Mais dama lay laaj, dama lay laaj.
Bëgg am dara ci législative ngeen ay.
Dama lay laaj, waxuma loolu de. Temps bi, timing bi laay wax. Boo ci xoolee, est-ce que waxtaan xaj na fa? Maanaam waxtaan naa ak Ousmane Sonko de, waa coalition kii nawloo nañ ko. Xam nga tey bu fa sax la affaire bi di ñëw, ñoom buñ ko leen nawloowul woon, duñ wootante fële kin faat toog. Président Diomaye ñëw, président Ousmane Sonko ñëw teewalal président Diomaye, yor ñaari casquette, taxaw ñu teg débat bi, ay dem mooy wax kii wax kii wax. Xam nga foofu nawlante am na fa. Lu tax loolu du amul ci biir parti Moussa, Maître Moussa Diop? Fee jàngat leen ko nag. Yéen daa mel ci mboojum Pastef rek la gars yi.
Yow xam nga li nekk sa parti rek, bàyyi nag li nekk ci mouvement.
En tout cas comme moom moom parti bu ko neexee jël ay décision.
Waaw.
Voilà, loolu moom c'est pas à.
Moom mais parti du lu ñu war a moom, foofu la problème bi nekk. Comme moom parti am rek déjà problème ñëw.
Mais loolu nag yooyu xewi na de. Parti unique amu fi de. Dañ ko xeex Abdou Diouf la depuis. Donc ce n'est plus ay gouverné par parti unique, donc loolu.
Parti Loo dégg ci parti?
unique ne coalition. Non, yaa ne moo ko moom xaw ma.
Comme déedéet, kii moo ne comme moom parti.
Ah déet, loolu amu fi de. Parti boo créé moom loo.
Waaw, mais ni kiy defee dafa wane ne moo ko moom.
Kan?
Moussa Diop.
Ah, est-ce que amul concertation ak membre parti?
Dafay xaj.
Bien avant.
Ah, dañuy dem, bu ñu demee, bu fekkee lii moo am.
Waaw, mun na bien avant.
Mais man information bi ma am man, bu ko joxoon waa mouvement, waxtaan amu fa, jàpp mu ne am na fa, bu ko joxoon waa mouvement.
Léegi Charles Sy, Charles mi dem nag, Émile.
Non, xam nga Émile Charles Sy, xam nga tamit gars yi, gis nga.
Il est bien informé, hein.
Politique Déglu ma rek, politique.
Et c'est un C'est un haut fonctionnaire.
Politique. Deesu ko peese, dañ koy wàññi.
Il sait très bien.
Waa, déglu ma rek, politique duñ ko peese, dañ koy wàññi. Man ngaa doon nit bu influent, ñu di la topp comme Youssou Ndour. Bi mu demee lu mu am, bi mu wàññee.
Non, du ci électorat bi de.
bi mu demee Waaw, non.
Résultat bi de, maanaam ci décision bi.
Waaw, non.
Bu mu jël.
Dama ne la nit ñi danañ taxaw ak seen gëdd ni ngi leen xamee. Mais pour ma wax la ne gars yi xam nañ ne gars yi wàññee nañ leen. Pastef sont bien informés. Ñi ànd ak ñoom ci coalition bi xam nañ ki yor Ndiaga Ndiaye, xam nañ ñu yor ki yor keesu almet, xam nañ ki yor.
Kon instant da ngeen di segg quoi.
Ah, bañ a segg, boo seggul dee di nit dana taxaw.
Léegi lu tax mënoo leen segg ci présidentielle bi?
Déedéet, xam nga présidentielle bi lan la woon?
Lan la woon?
Foofu gars yi mi ngi mel ni yow rek am nga foo toll.
Kon mooy Présidentielle soxla nañ leen.
Déglu ma rek.
Léegi soxla leen.
Non, non, déedéet, du question soxla leen.
Jël leen.
Déedéet, nit ñi Non, déglu ma ni nga koy jàngatee.
Ah, li ngay waxee saa loolu lay tekki.
Maanaam dama lay wax dañu yeggoon fenn ci réew Non, Waaw, non, mais ndox mi fay lakk dee su ko segg, présidentielle bi waruñu woon a segg.
Segg nga wax, segg. Segg moom dans tous les cas am na yu baax. Léegi bii moo gën a ko.
Bokkul, bokkul jàmm.
Assemblée lañ tax Nga risqué ñàkk.
Eh eh. Kan lañ fi rey, ñan lañ fi rey, ñan lañ fi tëj, ñan lañ fi jàpp di kii? Dañuy nekkoon ci réew moo xam ne bu ma lay wax ndox muy fay lakk réew mi Non, déglu ma, déglu ma réew mi présidentiel Non, segg bi laa lay wax.
Non, loolu arrière. Non, nekkoon ci assemblée kii bi rek. Segg bi. Waaw.
Ndox muy fay lakk.
Waaw.
Est-ce que war nañ koo xool?
Ok.
Mais boo yeggee ba jàmm am nii, may naan danaa xool li may naan bu baax.
Mais assemblée moom gën a présidentielle.
Jamono bee dañu doon dëkk bi dëkk, non, moo la gënal président.
Ça li nga wax c'est grave ah.
Waaw.
Gars yi ñu ngi lay déglu nii.
Waaw, non, mais li ma wax lu leer laa wax. Xam nga lu taxoon loolu mooy réew mi.
Non, li Sonko wax li, non, li Diomaye di wax lii da ngay wax.
Déglu ma, déglu ma. Non, boo ma dégloo rek da nga comprendre li may wax.
Waaw.
Réew mi dañuy yeggoon foo xam ne dëkk bi da doon lakk, ay irrégularité di fi am. Kaaw François Mancabou, Didier Badji, Fulbert Sambou, fii la ñu fekk ay nit ñu jàpp di rey, ay armement yu ñu jóg di nangam ak nangam. État boobu boo fi bàyyi woon, état voyou lañ amoon. Kon dëkk bi da doon lakk. Comme dañ doon fay taal bi nag, segguñ ko, ndox mi baaxul, acide la wala nangam, maanaam ndox mi baax dafa nekk ndoxum póoti, dama ciy sotti. Mooy li xewoon ci élection yi. Moo tax affaire référendum lañ doon def. Ndox mi tey na. Léegi nag dañoo nekk foo xam ne nag jàmm dafa am, ñu war a naan. Su ma toogee ci taal bi di naan, damay xool ndox mu gën a kii.
Waaw, léegi yow li nga wax Waaw, Léegi yow li nga wax ni yëpp leeral ko ci coalition Diomaye bi ngay wax, ñu bañ a déformer say propos.
Looloo tax ñuy tànn. Non, leeral naa ko ba mu leer. Dama ne la
Déedéet, mun na gën a leer.
Des na de.
Non, des na.
Des na de.
Moment bi ñuy def loolu ci président yi, ñi ñëwoon ñëpp seen instinct de survie lañ doon ñëw, mooy dañoo bëgg a teg ci Sénégal ay loxo yu sell.
Waaw.
Ba ñu tegaat.
Ci biir Coalition Diomaye lu ne mu ngi fa woon, dañoo ñëwoon rek ngeen bàyyi ñu dugg.
Non, bien sûr, mais kuy ñëw di la jàppale ci moment yooyu. Diggante Macky Sall ak nangam.
Léegi période bi jóge ci loolu, waaw.
Période bi kenn ku ci nekk xanaa moo ni affaire bi reconfiguré woo. Mais loolu c'est à saluer. Xare xar ya ca xar ya, bëy ya ca bëy ya, loolu moo nekk di am. Nit ña ca nit ña, waxuma kenn ki maa ngi wax la, maanaam les libéraux boobu lan moo leen boole.
Ça li nga wax tey c'est insultant tey.
Non, déedéet, non, déedéet. Su may wax mooy mën ngaa ne sax ñun ñooy xar yi, waa libéraux yi xaj na, wala waa parti social, comme ñoom laa gën a yàpp, ñoom ñooy nit ñi. Léegi dama la ne la li xew léegi, segg bi, élection boo xam ne dañoo dem ay groupe par ay coalition yu taxaw, ñu ne la APR, Réew mi ak PDS dellu nañ. Nga ñëw taxaw ñu ne la Amadou Ba, Khalifa Sall, Aminata Mbengue Ndiaye, c'est des socialistes, non? Ah mais kon kay loolu kay fii lañ waroon a yàgg jëm ci Sénégal. Après ñu xool sax nu ñuy rationaliser kii, ñoom sax war nañoo defaat far mu nekk benn parti. L'arrivée Diomaye mi ngi.